Ci RFM.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
Barthélémy Ngom.
Li ci gën a fës, xeex bi ca Jibi Jon ca nekk fële ca Casamance, diggante armée beek ay groupe armé yi ñu njort ne ci MFDC la ñu bokk. Armée bi mel ni ku koy soofantal, incident mineur la ko tuddee ci communiqué bi ñu jot. Mu fekk nag coordonnateur IRAPA di sàkku ñu fexe waxtaan ak ñi kidnappé soldat bi ñu nekk di wër. Lu ko mooy rek, li ñu gis mën na nasaxal processus de paix bi foofule ca Casamance. Cour suprême daal dina neenal décret bi Macky Sall jëloon ngir yeesal banqaas yépp bu Sénat bi Doudou Ndir jiite woon. Maître Abdoulaye Tine bokk ci ñi yóbbu woon mbir mi ci yoon, ne kontaan na, di xaar nag nguur gi fi nekk jëfee dëggal gi tukkee ci Cour suprême. Ñëwoon na ay ministre ci jamonoy Macky Sall wéy di wuyu ji ci kanamu commission d'instruction bu Haute Cour de justice. Moustapha Diop, maire Louga, moo fa xëy niki tey jii. Dialogue national bi ñuy waajal, APR fa mu nekkoon jógu fa, nee na du ca bokk, ndaxte mënuñu di waxtaan fekk ñu topp seeni nit di jàpp jëkk di yóbbu ca kaso ba. Ci biir xibaar yi daañu dem ca université Gaston Berger bu Saint-Louis. Étudiant ya ci grève la ñu xëy niki tey jii, te yemuñu ca, nee na dañ ci laaxaale ngénte tubaab, maanaam dem ca resto ya lekk ba suur te duñu yóbbu benn ticket. Tabaski gi ñu waajal, lu jege 26,000 xar ñoo bàyyeekoo Linguère, li ëpp Dakar, Thiès, Saint-Louis wala boog sax Diourbel fa la ñu leen yóbbu. Bu dee nag ca Ngunjaan, xar yaa nga fa fees del ca daral ba, waaye nag gisuñu benn client. Biti réew daañu ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Malal Diagne Junior, yenn kay ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Gis-gis ak RFM la ñuy jeexale. Fitna bi feeñaat fële ca Casamance la ñuy waxtaanee. Jërë ngeen jëf.
Barthélémy Ngom.
Kaderlo Abdoul Khadr moo ne ci machine yi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ca Casamance googule la ñuy tàmbale, ca Jibi Jon rawatina, ndax xam ngeen ne fitna feeñ na fa gannaaw ba fa armée bi nekk di xeex ak ay groupe armé ñu njort ne ci MFDC la ñu bokk. Armée bi nag daal di ci génne communiqué, mel ni ñuy soofantal mbir mi. Incident mineur la ko tuddee ci bataaxal bi nga xamante ni jot nañu ko. Ca Casamance googu nag, Initiative pour la réunification des ailes politiques ak armée yi nga xamante ni ñoo xaatim accord bi ñu doon jaar ngir wéer ngànnaay yi, ñoom nag ñu ngi ñaawlu incident yi nga xamante ni daal ñu ngi fay nemmeeku fële ca Casamance ci jamono ji, tey ñëw di nasaxal processus de paix bi. Bu dee ci lay xew ca Jibi Jon moom nga xamante ni démb ba tey ña nga ca, coordonnateur IRAPA li mu bëgg mooy ñu teg ci taabal bi ay stratégie yu leer te xool nan la ñuy def ba waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo kidnappé soldat bi armée mi nekk di wër ci jamono ji. Lu ko mooy, processus de paix bi dana gën a nasax. Lamine Ba.
Am na taxawaay bu am solo bi nga xam ne amal na ko ci wutum jàmm ñi ca Casamance, rawatina ci tegu ngànnaay fa nga xam ne nag moo di faction bu jàkkaay. Initiative pour la réunification des ailes politiques et armées, ñu koy tuddee IRAPA, jamono ji nag am na li ko jaaxal, ndaxte jàpp nañ ne faaw ñu moytu réer bi nga xam ne soldat boobee def na ko te ñu koy wër jamono ji, mu bañ a naxasal bu baax a baax li jëm ci wàllu wutum jàmm ji ci Casamance.
Bon, si les gens ne font pas attention.
Bu nit ñi moytuwul, dana yàq lu bëri li nga xam ne tabax nañ ko ci wutum jàmm ji ci Casamance at yi yëpp. Fi mu nekk nii, li ñu war a jiital mooy waxtaan, xool nan lañuy fexe ba lépp li nga xam ne tënk nañ ko wala am nañ ko ci wàllu wutum jàmm ji mu bañ a yàqu. Fu mu toll nii, Casamance doyal na sëkk ci li nga xam ne nag moo di ab fitna. Askan wi jàmm la bëgg. Lamine Coly di njiital IRAPA ne jamono ji nag ñoom taxawuñ di seetaan mbir mi, ñoom tam dugal nañ seen loxo ngir xool nan la ñuy fexee ba soldat bi ñu mën ko libéré.
Les gens sont travailler à la base pour que le soldat là puisse être
Ñu ngi liggéey bu baax a baax pour soldat bi nga xam ne jamono ji nee nañ dafa réer, ñu gisaat ko, delloo ko l'armée bi. Loolu am nañ ci taxawaay, ñuy waxtaan ak ñi nga xam ne ñi mën nañu dimbali, am expérience ci terrain bi, ngir waxtaan ngir loolu nga xam ne nag suñu mbébét la, ñu mën si jot.
Négocier avec. Et on a espoir que qu'il sera libéré, Inch'Allah.
Nee na nag war ñu faa yem. Képp ki nga xam ne war nga am taxawaay bi mën a tax loolu ñu mën koo lijjanti mu gaaw a gaaw, war nga ci farlu ngir ñu mën a wéyal wutum jàmm ji ci bët saalum réew mi.
En tout cas.
Li may xelal ñëpp mooy ñu fexe bi waxtaanee ko, maanaam ñu xool ñan ñoo téye soldat bi, mën a dugalante ak ñoom, waxtaan ak ñoom ba ñu bàyyi ko. Xëy na mën na tax ba ñu moytandi yu bëri yi nga xam ne jamono ji commencé nañ ko tiit ci bët saalum réew mi.
Pour parler avec eux de continuer la même. Moi, c'est le seul conseil que j'ai.
Attaque bu Jiñaaki bu mu amee ba léegi nag, nemmeeku nañ ne am na ay incident yu bëri yi nga xam ne lim nañ ko fii ci Casamance. Ay facilitateur jóg nag di àddu ngir parti yi bokk ci wutum jàmm ji ñu dem si ndànk, waaye jiital li nga xam ne nag Moo di waxtaan. Lamine Ba, Ziguinchor, Rajo Futurs Médias.
La xew ca Casamance ci jamono ji moom la ñuy waxtaanee ci gis-gis ci njeexitalu xibaar yi lay doon. Lamine Ba, jërëjëf. Ñu waxaat ci infirmier chef de poste bu Arafat nekk ci district sanitaire bu Koungheul, Mamadou Samba Diallo, mi ay defkatu ñaawte fekk këram boom ko. Loolee nag SAMES di syndicat gi ëmb médecin, pharmacien ak chirurgien dentiste yu ci Sénégal ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax, sàkku ci nguur gi mu gën a taxaw kaaraange agent de santé yi, rawatina ci kaw gi. Docteur Diabel Dramé mooy ki nga xamante ni moom mooy deuxième secrétaire général adjoint. Ñu teewlu ko ceeg Awa Mbaye.
Lu ñu naqarlu parce que démb vraiment bi ñu yeewoo suñu xol neexul, ndax li nga xamante ni moom la ñu am ci information fële ca Arafat, poste santé Arafat bu Koungheul, gannaaw ba nu faatee ki nga xamante ni moo nekkoon infirmier chef de poste di Mamadou Samba Diallo. Donc loolu mu nekk loo xamante ni ñun en tant que organisation syndicale du secteur dañ ko naqarlu ba fa naqarlu mën a yem. Maintenant loolu également mooy wane rek ne agent de santé yi dans leur structure de santé respective nekkuñu ci kaaraange. Te loolu aussi yàgg nañ ko dénoncer parce que nekkul loo xamante ni lu bees la. Bu ñu xoolee ay weer ci gannaaw, gisoon nañ attaque bi amoon na biir hôpitalu Richard Toll. Mu nekk attaque boo xamante ni dëgg la naam amul ko ci faatu, waaye amoon na ay blessé. Ñu naqarlu woon ko trop ci jamono jooju. Mais également jóge ci tamit engagé responsabilité état bi par rapport ak li nga xamante ni moom la warloo ak ñi nga xamante ni ñooy liggéey ci biir structure publique et plus particulièrement ci structure sanitaire yi, parce que gis nañ ne suñu sécurité dañ ko bafoué depuis plusieurs mois ou années.
Ci loolu sax jàpp ne am na koo xamante ni njort nañu ne loxoom laale na ci boom gi ñu boom Mamadou Samba Diallo. Ñu ngi ko tegee loxo fële ca centre de santé bu Malem Hodar, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu nangoo si suñu ndaw la ca Kaffrine di Ndeye Awa Bey. Cour suprême daal di neenal décret bi Macky Sall jëloon ngir yeesal banqaas yépp yu Sénat, mu di Commission électorale nationale autonome, te Doudou Ndir jiite woon ko. Loolee nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo yenn woon xeex bi yóbbu woon ko ci yoon, maître Abdoulaye Tine ak kii di expert électoral bi di Ndiaga Sylla, ne seen xel dal na. Ñu nekk nag di xaar nguur gi fi nekk jëfee dogal gi tukkee ci Cour suprême. Ana Rocha.
Démocratie ak état de droit amatina ndam tey ci gis-gisu Ndiaga Sylla, expert électoral bi nga xam ne moo siiwal xibaar bi ci page Facebook am. Cour suprême, ci audience publique bi mu doon amal alxames ji ci suba, ate na recours bi nga xam ne moo ko defoon jëm ci décret bi président Macky Sall jëloon ngir yeesalaat bànqaas yépp yu Sénat, Commission électorale nationale autonome bi nga xam ne Doudou Ndir moo ko jiite woon. Jamono yooyu, ñenn ci ay candidats ci élection présidentielle bu 2024 bile dañoo mujjee woon rocceeku. Terewul maître Abdoulaye Tine ak Ndiaga Sylla wëyal procédure bi, ndax dañoo jàppoon ni président Macky Sall dafa xotoon yoon ci article 5 ba 7 bu code électoral, ndax anam yi mu dakkal mandat membre Sénat yewoon. Dogal boobee mu jëloon ko gannaaw bi waa Sénat ñaawlu li Direction générale des élections lank ne du jébbal fiche de parrainage mandataire bu Ousmane Sonko, ni ko tribunal bu Ziguinchor santaane woon.
Ana Rocha, jërëjëf. Maître Abdoulaye Tine lii la ci wax.
Fu Cour suprême génn, foofu lañ ko doon xaaree, parce que moom mooy gardien wu ponk ak charte yi nga xam ne moom la démocratie lal. Macky Sall, ba mu jëlee décision yeesal intégralement maanaam banqaas bi nga xam ne moom mooy Sénat, dama jàppoon ni mag suma naataango Ndiaga Sylla méngoowul ak ponk ak charte yi nga xam ne moom la démocratie teg. Tey loolu la Cour suprême dëggal ko, parce que yooyu dañu poser benn principe, moom mooy banqaas bu amee solo ni Sénat ma nga xam ne moom mooy saytu mbirum élection, mënuñu xëy rek yeesal ñëpp ñi nga xam ne ñoo fa nekk. Dafa war a am lu ñuy woowee permanence. Permanence moom mooy dañ ko war di yeesal par pàcc. Donc tey Cour suprême dafa fàttali li nga xam ne en tout cas moom la yoon teg, et que aussi loolu dañuy permettre tey ñu yeesalaat kóolute bi nga xam ne citoyens yi, justiciables yi war nañu ko am vis-à-vis bànqaas bi nga xam ne moom mooy Sénat mi nga xam ne moo war a yor Jëfu élection.
Léegi li ñuy mën a jëfee arrêt bi, lan ngeen di xaar ci kilifa yu bees yi?
Waaw, lu ñuy xaar ci ñoom moom mooy ñu dal di doxal ci nu mu gën a gaawee, ñu jëmmal li nga xam ne moom mooy décision bi, maanaam ñu dakkal en tout cas mandat bi ñi nga xam ne ñoo fi nekk, dal di aussi tabaat beneen Sénat bu bees wala beneen institution bi nga xam ne en tout cas dana nekk bu dëppoog yoon, dana permettre aussi garantir ay jongante élection yi nga xam ne du calcul politique moo koy lal.
11 simili gannaaw bootu ci benn waxtu, ñu dem ca pôle judiciaire financier. Boubacar Dieng, ñu ngi lay nuyu, Bouba.
Maa ngi lay fay, Barthélémy. Du pôle judiciaire financier, da ngaa juum, haute cour de justice la.
Waaw, haute cour de justice. Waa xalaat juridiction yi bi haute cour de justice la. Waaw Bouba, ministre ya woon ci jamono yu Macky Sall ba léegi nag ñu ngi wéy di wuyu si ci kanamu commission d'instruction bu haute cour de justice. Moustapha Diop moo fa xëy si tey.
Waaw, ni nga ko waxee noonu la, Moustapha Diop moo fi xëy si. Moom nag mu ngi fi yegg si bi 11 heures desee 25 simili rek. Mu ngi sol yére bu weex. Balaa moo yegg si nag, ñi nga xam ne ñoo daal militant wala sympathisant ñoo ko kar si biti, mu taxaw foofu saafonte ak ñoom. Gannaaw ko nag si la daal di yegg fi nga xam ne nag moo di biir tribunal bu Dakar. Balaa moo wàcc nag, talal na loxoom, kenn si ñi àndal daal di koy ñaanal, mu dox ànd ak avocat nga xam ne nag moo di maître Oumar Youm. Si bi 11 heures jotee daal di yéeg ci kaw fi nga xam ne nag fa la commission d'instruction bu haute cour de justice nekk, war ko déglu tey jile si tuuma yi ñu koy toppee, mu di mbirum luubal xaalis boo xam ne ñëpp ñoo ko bokk ak faux et usage de faux. Ndaxte ci ak fàttali, Barthélémy, nga xam ni moo di Moustapha Diop, nekk député maire bu Louga, nekkoon itam ministre bi dénk wàllum développement industriel ak petite et moyenne industrie, dañ ko joxoon 2 milliards 500, muy 2 milliards ak genn wàll, ngir ñu defar masque yoo xam ne nag day tax ñu xeex ak li nga xam ni moo di mbasum coronavirus. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci chiffres yi nga xam ni rapport Cour des comptes daal dina koy génni, koppar yooyu ñu ko joxoon ngir mu defar masque yi, daanaka ñoom nee nañu ñu ngi defar lu tollook 6 million ak 250 000 ci ay masque. Waaye nag masque yi nga xam ne jox nañ ko structure sanitaire yi, maanaam li ñu jot mu ngi toll rek ci 3 922 500 masques. Maanaam daal am na écart boo xam ne wala am na lu toll ko 2 327 500 masques yoo xam ni kenn gisu ko, kenn xamul fu mu jaar. Te itam nee nañu jënd nañ ko. Loolu nag boo ko xaymaa ci xaalis, ndaxte ñoom ñu ngi doon jëndee benn masque 400 francs, boo ko xaymaa ci xaalis mu ngi toll ci 931 millions de francs CFA. Donc loolu lañ koy toppee, maanaam si mbirum luubal xaalis ak li nga xam ne nag moo di faux usage de faux en écriture privée. Ba tax tey jii mu ñëw si kanamu commission d'instruction bu haute cour de justice, war a tontu si laaj yi nga xam ne nag moom lañ koy daal di laaj. Fii ak ay simili ñàkku rek ñu xam fan la mbir mi daal di mujj.
Jërëjëf Boubacar Dieng en direct ci haute cour de justice, ñu koy gërëm. Jàpp gi ñu topp di jàpp ay nitu Macky Sall metti na lool waa APR, ba tax la ñu waxoon démb moom la ñu feddali. Nee nañu demuñu ci dialogue national bi nga xamante ni moom la Diomaye woote 28 ci weer wile, ndaxte mënuñu di waxtaan fekk ñu ngi topp seen nit rek di jàpp di tëj. Loolee nag ñu ngi ko xamle gannaaw ba ñu doon waxtaanee ni ki démb ak ñenn ci fare ci société civile ngir ñu xool ndax mën nañoo ñëw bokk ci dialogue bi, waaye nee nañ leen du mun a nekk. Ñu teewlu ci Abdou Mbow di porte-parole adjoint APR.
Dama bëggoon fàttali mais président Macky Sall ak parti ñoom mosuñoo bañ dialogue, ndax président Macky Sall moom moo institutionnalisé journée du 28 mai, journée nationale du dialogue. Donc mu organiser ay dialogue yu bari balaa muy dem bàyyi réew moo xam ne réew mu dal la, ñu woote loi d'amnistie, mu boole Sénégalais yi, Sénégalais yëpp. Donc nit kooku ak parti mënuñoo bañ dialogue, mënuñoo bañ waxtaan. Waaye ñii nga xamante ni ñoo fi nekk tey, nga xam ne ñoom dañuy salfaañe ak yelleefu doomu aadama yi, jël suñuy responsable tëj ci kaso bi nu mu leen neexe, te jàpp ne du kenn kudul Ousmane Sonko ay otage politique am la, parce que moom moo demoon Agnam ne Farba Ngom dootul bokk ci élection. Ñu jël Farba Ngom jàpp ci tëj ci kaso bi. Ablaye Ndiaye mi ngi ci kaso bi. Ñu jël frère Farba tëj ci kaso bi, ñaari frère am jël def bracelet électronique. Ñeneen nga xamante ni ñooy ay ministres yu yàgg, ñu leen di traduire devant la haute cour de justice, ak jàpp yoo xamante ni ay Abdou Nguer ak yeneen liberté yëpp ñu salfaañe ko ci réew. Ñun nag ñu wax waa société civile bi nga xam ne ñoom ñoo waxoon ne dañ ñoo bëgg gis, ñu rencontré leen. Neneen nag ñun jàpp nañ ne pour ñu dialoguer, mais dafa am yoo xamante ni moom moo war a nekk. Munoo dialoguer moment boo xamante ni ñuy persécuter sa parti, parce que condition yuy tax ñu mën a dialoguer, loolu condition yooyu réunir. Loolu ñu réitéré ko société civile. Ñu ne nag ñoom dinañ dem ci autorités yi, waxtaan ak ñoom pour ñu revenir ñu pour xam lan la ñuy wax. Mooy loolu daal mooy li nga xam ne mooy décision bi ñu jëloon lañ leen waxaat, expliquer leen ko pour.
Que ñu xam exactement que ñun ay nitu jàmm lañ naam, waaye nag aussi jàmm dafay fekk ñi nga nekkal aussi bëgg jàmm, waaye ñii nekk ci bopp réew mi bëgguñu jàmm, doxaluñu jàmm, te bëgguñu lenn loo xamante ni aussi réewu démocratie la, waaye ñun démocratie mooy ñor ci la ñuy nekk di xeex bu dégg.
Abdou Mbow, porte-parole adjoint bu APR. ARC di Alternative pour la relève citoyenne bu Anta Babacar Ngom, ñoom nag nee ñu daañu dem waxtaan ndegam réew mee leen ñor. Dogal boobu la parti bu Anta Babacar Ngom jël. Ñu teewlu ci Iyane Demba Tine moo yore kàddu gi.
ARC ci njiital Anta Babacar Ngom jël na dogal daa di nara dem ci waxtaan woo xam ne njiitu réew mi moo ko woote. Li ni mel nag ñu daal di ci am déggoo ñun ñëpp, jàpp ne kuje dañu war a am taxawaay bu responsable, waaye bu mën a tabax réew mi ëllëg ak mën ko taxaw ci ginnaawu tam ba ñu génnee sax ca FDR. Tey suñu xel dal na, ndaxte jàpp nañ ne lépp loo xamanteel dañu war a mën a taxaw ne déet, ñu ne déet, ñu waree ne waaw, ñu ne waaw. Te waxtaan yi dafa doon ab solo ca la ARC jàpp, ndaxte lañ fay waxtaane gis nañ ne war na doon lu war a mën a jëriñ réew mi di Sénégal. Dajaloo nag toog waxtaan lañ cay xaar bokk na ci rek ñu mën a fexe ba kàddu gi fa jib ak xalaat ba fa jib ca waxtaan yooyu mu amal solo xawaayu réew mi ak li nga xam ne moom moo di ëllëgëm. Loolu moo tax ARC daa di dogu ne dana ca jëm ndax joxe ay xalaatam, joxe ay yéeneem ci mën a jëmal ci loo xam ne mën na jëmale Sénégal kanam. Am na ñett nag ci ay pàcc yenu jàpp ne suñ ko taxawee ca ndaje moomee ñuy dem ñun ARC dana am solo. Fexe ba waxtaan ya ñu def ko ci leer, maanaam transparence, parparloo bañ cee am. Ñu mën a fexe ba teg benn doxalin ba nga xam ne xibaar ba cay génn ak na mu cay génne askan wi di ko xam saa su ne, ak waxtaan ya ca fan lañ ca toll, ndax dina am ku ci nekk am ci péete ak taxawaay bu am solo.
Iyane Demba Tine yore kàddu ARC di parti kii di Anta Babacar Ngom. Beneen ñu wala boog ñeneen ñoo xamante ne nañu daañu dem waxtaani, mu di Mouvement national ànd liggéey Sénégal ak Racine, mu di Aslar. Ñoom ne ñu nag réew mi leen ñor, démocratie moo leen ñor, état de droit moo leen ñor, ba tax na bu ñu wootee waxtaan daal ci lu ñor réew mi mënuñu cee des gannaaw. Loola tax ñu ne daañu dem participer ci dialogue national boobule mu di Mouvement national ànd liggéey Sénégal ak Racine. 18 simili bootu ci benn waxtu, mbokk yi, ñu xuus ci xibaar yi, wax ci wàccaayu tabaski bi. Lu jege 26,000 xar jamono ji ñoo bàyyeekoo Linguère. Li ci ëpp nag diggante Dakar, Thiès ak Saint-Louis la ñu leen yóbbu. Mu waaye nag ki nga xamante ni moo di chef service départemental gu élevage foofu la ca Linguère nee na lim bi ren boo ko seetloo dafa néew buñ ko ne méngaleeg daaw ci waxtu wile, donte sax mu ngi dalal xelu consommateur yi ne xar dana am ci marché bi. Lu jëm ci aliment de bétail bi, nee na ci lu yàggatul dara léegi ñu séddali ko. Baye Assane Diaw.
Daanaka 20,006 xar jóge na département bu Linguère wutali yeneeni gox ci biir réew mi ci jamono ji nga xam ni tabaski des na 2 ayu bés. Sonar Ngom moo jiite service départemental élevage bu Linguère.
Département Linguère, nous sommes sur un cumul de 25 900 têtes. Loolu boo ko méngalee ak daaw, gis nañ ne ren peut-être amaguñu limu daaw bi.
Muy lim boo xam ni njortu na ni dina yokk fii ak ayu bés ba weesu sax lim bi ñu amoon daaw toll ci 100,000 xar ak 26.
Gëm naa ne dina toll noonu wala mu ëpp ko. Convoyage xar yi daanaka si deux dernières semaines yu mujj yi lay ëpp. Loolu nag li koy waral bëri na. D'habitude fa ñuy dem dañuy am jafe-jafe pour lekk xar yi, mais aussi problème sécurité souvent day posé wu. Loolu nag boo ci boolee, parce que xam nañ ne Sénégal d'habitude dañuy xaar ba dernier jour yi ñu door a jënd xaru tabaski. Loolu moo tax en terme de convoyage xëy na lim bi ñu amoon daaw gis nañ ne amaguñ ko. Jàpp nañ ne fekk fekk dinañ am lu toll noonu wala lu ko ëpp, incha Allah.
Lu ñeel ripaas bi dimbale yarkatu xar yi ci wàllu dund gi, nee na daanaka léegi mu jàppandi.
Aliment de bétail bi fa ñu jaaroon rek la ñuy jaaraat, parce que sur instruction du ministre jot nañ def ordre de virement bi. En principe tey 2 fan nañ commencé recevoir camions yi nga xam ne moom la usine bi di yónnee pour ñu mën a distribuer si point de vente, surtout de Linguère ak Daara nga xam ne ñoo ëpp en terme de fréquentation.
Inspecteur Sonar Ngom di woo moo xam ngay jëndkatu xar wala ngay jaaykat, ñu laayante biir ba kenn du lor sa moroom ci wàllu njëg yi. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
Baye Assane Diaw, jërëjëf. Foraay bu Ngunjaan moom am na xar ba mu doy, waaye gisuñu client. Cheikh Anta Diop.
Fii ci daralu Ngunjaan gi di sew xaay, jaaykatu xar yi de mënatuñoo nelaw, ñuy ñëw di sàcc seeni jur yi ñoo leen sonal.
Fii suñ dara bi taxul sàcc yi bëri na.
Loolee tax Ismaïla Sow, conseil national de la maison des éleveurs, ànd si ak gendarme yi Ngunjaan dikkoon fii ci daral doon waxtaan ak jaaykatu xar yi dina si pexe ngir gàntal ñiy def ñaawteef gi fii ci daral gi.
Parce que boo ñëwee fekk say mbokk yu jóge fu sori ñëw, dëkkuñu fi, ñuy fanaan ci danda foy foy, yore xaalis di jaay di def ci poos, nga ñëw fekk ay élément gendarmerie ñu veillé ci ñoom ak seeni gànnaay ak seeni élément te néglige wuñ ci dara. Lii lu neex ci sama xol la.
Daanaka 14 fan moo des ci tabaski gi. Xar yi ñi ngi wàcc bu baax ci daral gi, waaye jaaykatu xar yi nee nañ gisuñu benn client.
Cheikh Nassi bi may nekk Sey Xaaw, may président naari. Xar am na, am na, am na.
Mais dafa cher.
Dafa cher kay, xar doo yomb.
Xaru coggal léegi ak xar yar ñoo yem, parce que ci poos la ñu dund, poos rek. Xar yar yi borom day def poos, borom coggal bi day def poos.
Waaye ba léegi it njëg li daa cher.
Waaye netti na bu ñëwee fekk xar yi di seer, nañ xam ne lii moo seeral xar yi. Ñuy jënd compte yi dafa seer, wax dëgg Yàlla dafa seer. Boo accès fii da ngay compte te njaay bi gaaw. Loolu daal ñun am nañ problème boobu.
Ñu doon ñëwee di jënd si moom ñëweeguñ ko ren. Ren moom dafa xaw a sedd. Jot a paase gu moom mbëggul lool.
Xanaa daa amul xaalis.
Ah, lu war a xam naa.
Ñu gis ne tabaski ren ji buñ sàgganul dina metti lool ci père de famille, ndax xar moo laal njëg dafa cher lool. Rax ci doolit ñi ci bërit nee nañu xaalis amul ci réew mi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Xibaar yi ñu dem ca université Gaston Berger bu Saint-Louis. Foofu étudiant ya grève la ñu xëyee tey, te sax yemuñu ca. Nee na dañu ci laaxaale ngénte tubaab, maanaam dem ca resto ya lekk ba suur te duñu yóbbu benn ticket. Ousmane Ka mooy président séance coordination étudiant ya ca Ndar, ñu teewlu kook Ousseynou Diop.
Engagement yi nga xamante ne ni ministre bi jëloon na ko, dafa joxe woon date muy juillet 2025 dinañ livrer travaux yi, mais biñ demee ci rencontre bi juillet 2025 boobu noonu naam dindi nañ ko ba pare de, mais amatul benn délai boo xamante ne nii jox nañ ko université Gaston Berger de Saint-Louis. Donc toujours ci dilatoire lañ nekk, ci naxanteeg étudiants yi, te loolu nekkul mooy régler problème yi nga xamante ne moo nekk ci université yi. Loolu moo waral tey coordination des étudiants de Saint-Louis décidé décréter 24 heures de cessation des activités pédagogiques, muy benn fan boo xamante ne ni jàng du am ci université bi, ak 24 heures de journée sans ticket, pour wan ministre bi que ni pare nañ pour faire face, invité ko aussi à ce que mu jël ay responsabilités, parce que situation bi mën na dégénérer à tout moment, parce que la coordination des étudiants de Saint-Louis parewul pour génn ci combat bi.
Mu ngoog, menace la bu bàyyeekoo ci étudiants ya ca Ndar. Xeex gi ñuy xeex mbënd mi, maanaam inondation yi fële ca Fatick nag, ONAS, Office national de l'assainissement du Sénégal, mu ngi dalal xel yi. Nee nañ jàll jël nañ ci ay motuwaay, ndaxte boo seetloo Fatick juróomi bërëb li la am yoo xamante ne bu nawet jotee dafay critique lool. Foofu ñu ne daañu fa installé benn système. Ñu ne nag Fatick boo xoolee ba ci biir warul woon am ay jafe-jafe, ndax lotissement ba fa jaar na yoon, ba tax na lépp luy canalisation daal defar ko dana yomb. Aminata Goudiaby.
Ay quartier yu nekk ci commune bu Fatick, léeg-léeg inondation daf leen di sonal, mu bokk ci Pël ga, Cité Émetteur ak Daaru Rahman. Ci wàccaayu nawet gi nag, ñi nga xam ne ñoom ñoo di kilifa dëkk bi organisé woon nañu am ndaje moo xam ne dañ ci doon waxtaanee matuwaay yi ñu war a jël ba benn jafe-jafe bañ a am. El Hadj Madické Dramé moom mooy préfet bu département bu Fatick.
Waaw, am nañu réunion préparatoire, chaque année dañ koy def, ànd ci également ak si les services techniques, mooy service état yi, lu ci mel ni sapeur, mel ni service d'hygiène, lu ci mel ni SONAGED, lu ci mel ni UG également. Ci loolu nag def nañ taxaw seetlu, def càmbar li nga xam ne moom lañ jotoon daaw def comme bilan, xoolit également situation bi ren nan lañ jàpp ne noonu la war a tëddee. Ñu defit maanaam ay projection, xoolit également yan jéego la ñu war a def au moins pour mën a gàttandu ndox mi.
Am na nag yeneen matuwaay yu am solo yoo xam ne itam jël nañ ko ci bërëb yi nga xam ni fa la ñu gën a nemmeeku ay jafe-jafe. Directeur général bu Office national de l'assainissement nag moom moo ñëwoon visite ci dëkk bi ngir xool jumtuwaay yi nga xam ni moom la fi ONAS tabax, moo seeni jéen.
Daaru Rahman, bu mbënd bi amee ñoo ciy gën a sonn parce que ñu ngi ci biir lac. Ñun nañ mën a aménager foofu, def fa station de pompage boo xamante dañuy permettre ñu jël ndox mi foofu di ko yóbbu géej.
Atu 2022 Fatick sonnoon na lool ci wàllu inondation, mu amoon ay dégâts yu bëri yoo xam ne nemmeeku woon nañ ko fi. Ci loolu nag la nguur gi jëloon décision yu mat sëkk, defaraat li yàqu woon, tey itam gën a renforcer jumtuwaay yi.
Wàllu assainissement, Fatick est bien doté. Fatick am na réseau assainissement eau pluviale, am réseau assainissement eau usée. Eau usée posé nañ fi 21 kilomètres réseau, am 650 branchement ci fu ñu doon wut 2000 branchement. Ensuite am na ñaari station de pompage ak benn station d'épuration.
Ngir gën a xeex lépp luy mbënn nag, taxawal nañu commission boo xam ni moom mooy topp di saytu recommandation yi nga xam ni moom la kilifa yi jël jëm ci wàllu wi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Biti réew, ca Mali la ñu koy tàmbali. Foofu dooraat nañu atte gi ñeel mbirum avion présidentiel ak ay équipement militaire ya fa.
Tey alxames la door ci kanamu cour d'assises ba ca Bamako. Mu di coowal luubalu koppar yi nga xamante ne ñëpp ko moom. 2014 nag la door, ñu xayma ko ci 130 milliards ci CFA. Juróom-ñeenti ministre ak ay militaire, naka noonu itam ay homme d'affaires la ñuy topp ci boobee dossier. Procès bi nag dañ ko suspendre en novembre 2024, mu dooraat kon tey. Waaye liñ ci nemmeeku moo di ministre koom ga woon di Bouaré Fily Sissoko, jamono ji mu nga l'hôpital, te composition bu cour ba dañ ko soppi.
Ca Bénin, ay responsable, ay kàngam yu am doole ak it ka sos parti bi ñu dippee le libéral, ñoom ñëpp daal dinañu leen inculpé.
Dañ leen di toppee lépp lu jëm ci wàllu ba corruption. Di ñaari responsable yu ministère de l'Intérieur di Richard Boni Ouarou. Ñoom nag bokk na leneen li nga xamante ne moom lañ leen di toppee moo di blanchiment de capitaux. Ñu ngi leen inculpé guddik àllarba démb jëm alxames gu tey gi ca CRIET, di cour de répression des infractions économiques et du terrorisme. Oumou Kalsoum Ly.
Lu ni mel mi ngi jëm ci loo xamante ni moo concerné payoor ya ki ko amala di ab chef d'entreprise béninois nga xamante ni ma nga nekk ca Canada, mu ko doon weccoo rek ngir rek amal ab récépissé parti politique ba. Ñetteelu fonctionnaire bu ministère ba ak secrétaire général ba, ñoom tamit yoon topp na leen, wante placé wuñ leen sous mandat de dépôt. Procureur spécial bi di Mario Metonou ma ngi fàttali ni bile affaire mu ngi doon am ci 16 ci weeru mai bi ñu génn, ci ab déclaration boo xamante ni am na ci benn at bañ doon waajal élection présidentielle bi nga xamante ni kii di Patrice Talon, nekk actuel chef d'État, amul woon droit bokk ca buñ sukkandikoo ci constitution ba. Liñ leen doon toppee di guerre ak seen placement sous mandat de dépôt, fësal nañ ko ci alxamis 22 ci weeru mai bi. Seeni ay conseillers nag présenté nañu seeni ay observation ci kanamu procureur spécial bi. Tey tamit plaidé nañu ci kanamu juge liberté ak détention yi, wante mëntuñu woon tere ngir ñu amal détention provisoire ci ñoom. Ci ndorteelu affaire bi, procureur Mario Metonou ma nga doon rek fësal ni ñi nga xamante ne ñoom la ñuy tuumaal àddu woon nañ ci mbir mi ci bañ doon amal ay investigation.
Ca Côte d'Ivoire moom, yoon gantal na li Valérie Yapo bëggoon ci coow li ko boole woon ak waa PDCI RDA ak njiit la di Tidiane Thiam. Tey la yoon joxe dogalam. Plainte ya nga xamante ne moom déposé woon na ko, moom Valérie Yapo, dañ ko mujjee gantal ne taxawul, teguwul fenn. Loolu jeexal feuilleton judiciaire boobee. Valérie Yapo nag bokk ci parti bi, moom dafa bëggoon PDCI, yoon teg ci loxo, ndax moom daal nee na ñi nga xamante ne ñoo ko jiite waruñ ko woon jiite. Tribune bi nag jàpp ne loolee teguwul fenn gannaaw bi Tidiane Thiam démissionné ci présidence bu parti ba, ak itam ñu taxawal ab congrès électif bi nga xamante ne moo amee woon 14 ci weeru mai gi ñu weesu, ñu falaatoon ca Tidiane Thiam ci boppuk PDCI RDA. Ca Tchad moom, Succès Masra jamono ji teg nañ ko loxo gannaaw bi ñu ko inculpé ndax violence yi nga xamante ne ñoo amoon ca Manakao, di région ba nga xamante ne fa la fekk baax. Moom opposant tchadien boobee, moom dañ koy toppee lépp lu jëm ci wàllum complot, wala bokk li nga xamante ne ay avocat dañ ko jàppee ni complot. Yooyee avocat nag, ñoom ànduñu ci niñ ko tekkee loxo. Service renseignement yi lañ ci joxoñ baaraamu tuuma, ndax ci seen i gis-gis plainte boobee déclenché action judiciaire boobee enregistré wuñ ko, dañ ko enregistré gannaaw bi ñu ko tekkee loxo. Succès Masra nag ñu ngi ko teg loxo ajuma gi ñu weesu ca këram.
Justice bu République démocratique bu Congo, li mu bëgg mooy nu dindi malaanu kiir laayu Constant Mutamba.
Kii di procureur général ba ca cour de cassation, la muy sakku ca Assemblée nationale moo di ñu nangul ko, jox ko dogal mu topp ministre de la Justice ndax luubal koppar gi ñëpp moom. Li waral lu ni mel nag, ab projet 30 million ci dollar ak juróom-ñeent ñu waroon caa tabax ab kaso ca Kisangani. Ñu ne nag 10 million ak juróom-ñeent ci dollar Débloqué nañ ko, jox ko ab société, te ba jamono ji amul woon contrôle. Ci États-Unis moom, ñaari nit yi bokkee ca yay liggéey ci ambassade bu Israël dañ leen faat ci ab fusillade bi am ci wetuk musée juif ba ca Washington. Ñu ne nag teg nañ loxo kenn benn nit bi nga xamante ni njort nañ loxoom génnul ci loole. Dani Donu di ambassadeur bu Israël ca Nations Unies ñaawlu lu ñu mel. Naka noonu itam Donald Trump àdduna na ca. Premier ministre bu Israël di Benyamin Netanyahu moom itam ñaawlu na lu ni mel.
Jërëjëf Koromak.
RFM Sport.
Malal.
Waaw Barthélémy.
Diagne, ñoo def?
Maa ngi ñuy sant suñu borom.
Mbirum dopage la ñu njëkk waxtaane, daa mel ni.
Acca bismillah.
Ibrahima Niane, daa mel ni dañ ko suspendre 2 at. Autorité yu France ñoo jël dogal bi.
Dañ ko tuumaal ni dafa jëfandikoo yu ñuy tere. Yu ñuy tere yooyu nag mun nañu ca tudd ecstasy ak MDMA. Ay mbir la yu nu ni daf ko jël, te bi ñu ko laajee ci kanamu ñooy yore loola lu tax mu jël ko, mënuta woon joxe ay lay yu leer. Ñu jàpp ni kon daf ko jëloon rek ngir yokk kàttanam ak dooleem, te loola dañu koy aaye ci seen wàlli sarti football ba foofa. Moo tax ñu ni kon dañu ko daan 2 at yu mu dul football foofa ca moomi la réew di France. Moom nag sax mu ngi nekkoon ci njeexitalu contrat, muy këyit ga ko lëkkale woon ak waa Angers. Dinañu topp boobu lay xabaar ci yeneen ëtt yi ngir xam lan la ko mën a jural ci wàllu carrière am.
Acca, ñu wax ci wàllum tournoi UFOA A. Tey ci ngoon la ñuy tàmbali compétition yi.
Footballu jigéen ñi la, ca Mauritanie lay xewee ca Nouakchott. Nu ni poule A ba, Mauritanie mooy laaleeg Mali, Guinée Bissau dina jouer ak Libéria. Geneen jongante bi ci poule B, 19h lay dàmbali. Nu ni Sierra Leone moo ca laale ak Gambie, Sénégal dina ci jongante ak waa Guinée Conakry.
Wax ci Ligue 1 fii ci Sénégal ak it wàllum basket pour jeexal.
Gorée daal dinaa foqati place bu njëkk bi ci Ligue 1 bi gannaaw ba mu jongantee démb ba noppi daan équipe bi di bu Jaraaf bu Ndakaaru. Moom nag Gorée ak Jaraaf boobu la jongante la boo amoon solo lool ci seen diggante, mu xumboon itam. Am soto fal ni nii la football bi war a doxee.
Match bu neex, match bu am rythme, boo xam ni première période bi du Gorée, non seulement il a marqué, mais ils ont été présents en tout cas dans l'animation défensive et offensive. Après, le Jaraaf est revenu pour di am ay transition, pour que bu ñu amee bal bi ñu def des attaques rapides. C'est ça qui a fait qu'effectivement ils conservé le point. C'est le plus important. Ils ont conservé, dañu conservé, disons, le point qu'ils ont marqué depuis la première mi-temps. Depuis la première mi-temps dañu conservé ce point et c'est ça qui a fait. Regarde par exemple, lu ko ëpp solo nag lu ñu mën a retenir mooy esprit fair play bi nga xam ne moom la ñu gis tey jii ci match bi. De la première minute à la 90e minute amul benn esprit de violence. Ñu ngi ñaan Yàlla lii nag lan yan na continuer tam, parce que tamit on sait jamais. Ñu ngi ñaan Yàlla lii lan la yan na continuer, parce que bon, c'est deux équipes sœurs. Gorée, Jaraaf am enjeu bu metti, parce que nous sommes en fin de saison, on est sur la ligne droite, ci ligne droite bi la ñu nekk. Jaraaf qui perd, mais ça n'empêche pas que également que ambiance bi am fii.
Tey Dakar Sacré-Cœur ak Génération Foot nooy jongante takkusaan ca Ngor la. Ca Parcelles Assainies, Guédiawaye moo fa dalal équipe bu Walidane. Si wàllu basketu jigéen ñi la ñoo waxtaanee ngir jeexal, Barthélemy, ak huitième de finale retour yi. Nu ni Sandark dina jouer ak waa Flying Star, Jaraaf laaleeg waa Ville de Dakar ca góor ña. Guédiawaye Basket Club di équipe bu Pathé Keita mooy laaleeg AS Ville de Dakar Idma, équipe bu Yatma Diaw. Mermoz mooy laale ak waa Duc, loola ca góor ñi la. Tey ci ngoon lay xewee ci stade Marius Ndiaye. Ñu nekk nag ci play off yi, toll ci stade huitième de finale retour. Bu ñu ca génnee dugg ci quart de finale. Këyit yaa ngoog, kër gaa ngoog, rajo baa ngoog, maa nga ni muy.
Ma dem ranger.
Salaamaaleykum.
Ay ci jërëjëf, maaleykum salaam wa rahmatullah, madame.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak seen marque électroménager Aztec bi garanti te wóor ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Sophie Gladima saf na sàpp ci yéenekaay ñu xëy ndol. Journal boo xëy xool xëta mu njëkk gis ko fa bokk ci journal Sud Quotidien mi bind ne Sophie Gladima ma nga ca kaso ba, moom mi ne woon ministre mii nag séwulu si ci nguuru Macky Sall. Yéenekaay bi nee nañu démb lañu ko gàll tuumay détournement deniers publics, escroquerie ak blanchiment d'argent. Walf Quotidien nañu haute cour de justice moo fa jaar. Démb la ko commission bi woolu, déglu ko, inculpé ko, mandat dépôt ko, ñu jël yóbbu ca kaso ba ñuy denc ci jigéen ñi, mu toog fa war a xaarub àttem. Point actu nañu li tax ba mu Muccul ci mandat dépôt moom Sophie Gladima mooy dafa joxewulu caution. Ci juróomi ancien ministre yi Haute Cour de justice di topp, moom Sophie Gladima moo ci njëkk a dem kaso. Source A di ñu leeralal ne tuumay détournement public gu toll ci 73 millions la ñu koy toppee, ndax nee nañu ci xaalis bi ñu ko nattaloon ko ministère am ngir ñu waroon koo doxee ci coronavirus bi, da cee am 73 millions yu ab ministère am versé société commerciale bii di groupe ISA, te liñ ko doon liggéeyloo ba taxoon ñu joxoon ko marché bi jotu koon a liggéey. Fournisseur boobee ñu joxoon marché bi, Source A mi ngi ñuy wax ne wax na ne pare na ngir rembourser 73 millions 200 mille yi waral coow li ba fekk ñuy àtte mbir yi. Libération mi dikkaat ak ñun ci détail enquête bi waral ñu téye Sophie Gladima ci yoon. Mi ngi ñuy xamal it ne ki newoon ab daajam ci jamono joojee ñu koy tudd lu bari ci dossier bi, moom kenn gisu ko, moo waral ñu gàll ko ab mandat d'arrêt international. Las bind ci xëtamu njëkk ne commission instruction bu Haute Cour de justice yóbbu na kaso Gladima. Ki commission bi woolu tey jii di ancien ministre bi di Moustapha Diop, journal Las nee nañu mi ngi croiser ay droit ngir bañ a fekk kii di Sophie Gladima ca kaso ba. Moom ma ca kaso ba di Sophie Gladima, ay kàddoom ñu ngi ci xët mu njëkk journal L'Info, mu fay wax ne moom soxlawul di jalgati dërëmu kenn, li ko ñaqam may doy na ko sëkk. Mu ne it doy la na Yàlla sunu borom ci li muy dund, doy la it justice réew mi, ndax jàpp na ne bu ñu demee ba ca cappaandaw lépp dina leer. Avocat bi koy défendre di maître Michel Bass ni ñu ci yéenekaay bi ab kiliyaanam deful dara, te tuuma yi ñu koy teg moom nee na doy la na ci justice bi ngir mu leeral lépp. Lépp lu nekk ci dossier moom Aïssatou Sophie Gladima, journal Le Quotidien ñëwaat na ci ak ñun ci page 5 am. Le Quotidien mi ngi ñuy waxit ne audience bi ñu war a waxtaane mbiri saisie bien yu Tahirou Sarr ak Farba Ngom, audience ba jàpp nañu ko talaata 4 fan ci weeru juin. Journalisé ko di ko dëggal ci xët mu njëkk ba bind ne talaata 4 fan ci weeru juin ci la parquet général bi ak agence judiciaire de l'État war a janoo ak ay kàngami avocat yu ñu ràññee lool ci réew mi. Journal bi dem ci sax ba dañu wax kàngami avocat yooye ñan ak ñan la. Ki mu doon tey ci Soleil national mooy président national Bassirou Diomaye Faye. Dialogue national bi mu wootee 28 ci weeru mai ngir ñu waxtaan politique réew mi ak ni mu war a doxee, journal bi nee nañu li ci njiit réew mi bëgg mooy ñëpp bokk ca. Ndax Macky Sall ak waa këram yi di waa APR yi gàntaloon seenu dem ca dialogue ba dañuy dellu gannaaw ci gàntal gi am déet? Point actu nañu lu mën a nekk la, ndax kii di Macky Sall jox na ndigal waa APR ngir ñu waxtaan ci ak société civile bi. Yéenekaay bi nañu loolu moo indi woon gise bi amoon ci diggante Seydou Gueye, Abdou Mbow, Pape Malick Ndour ak Abdoulaye Badji yu APR ak ñenn ñu fare ci société civile bi, ñu ci mel ni professeur Babacar Gueye, Babacar Fall, Moundiaye Cissé ak Djibril Gning. Mamadou Samba Diallo mooy infirmier chef de poste bu Arafat bi ñu faat démb ci njël ci Koungheul. Journal Libération xëy na di ñu nitti li la xew. Yéenekaay bi nañu dafa am ay samba boy yu mu bett ñu doon yeewi ay xaram, bëggoon koo sàcc, mu taxaw di jàmmaarloo ak ñoom, ci la ko wuy yuy coree ay jaasi ba ca la jaaree faatu. Wuy yuy yeewi ci xar yi benn xar yóbbu, bàyyi fa yeneen ñaar. Yéenekaay bi nañ ñi def jëf ju ñaaw jooje, Libération ne nañu brigade de recherche bu Kaolack mi ngi leen di wër wër gu mit. L'Observateur ne ko am na kenn kuñ ci jàpp baaba ku ñu jàpp ne bokk na ci ñu faat infirmier chef de poste bi, ne moom waa ji bi mu jàppante ak infirmier bi da caa jële ay gaañu-gaañu yu mit, ca la demee ca poste de santé bu Malem Hodar ngir doon faju, fa la ñu ko fekk jàpp ko.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak seen marque électroménager Astech bi garanti te wóor ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Ñu yegg si ci gis-gis. Gis-gis tey nag ñuy waxtaanee lay xew ca Casamance ci jamono ji gannaaw fitna ba fa feeñaat ci fan yi. Ngir waxtaanee lu ci jëm nag, ñu ngi ci ligne bi ak Ibrahima Gassama. Ibrahima Gassama, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Jërëjëf Gassama, yow journaliste nga di directeur rajo Number One FM nga nekk foofu ca Ziguinchor. Ñu ngi ci ligne beeg beneen journaliste, Aliou Cissé. Ñu ngi lay nuyu, Aliou.
Ñoo lay fay, Barthélémy.
Jërëjëf, journaliste indépendant, yàgg liggéey ci dossier bu Casamance. Ak yéen ñuy waxtaanee fitna gi feeñaat foofu la ca Casamance ci yenn diwaan yi ca Jibi Jon moo ci mujj. D'abord Ibrahima Gassama, boobu ba léegi gaane mekk woon ne dal amoon na, ñu commencé déminer ba population yi continuer yi dellu si. Lii est-ce que du tiital nit ñi? Est-ce que lu ñu séntu woon la wala bokk yéen nu ngeen ko gisee foofu?
Waaw, xëy na ñu ko xamul dina leen tiital, wante ñi yàgg topp mbir mi dëkk fii du leen bett, ndax xam nga mbir mi yàgg na 40 at ak li ci tegu. Donc du jeexee nii nii nii, faw mu am rek ay jafe-jafe. Looloo tax xëy na lii di am, ndax xam nga l'armée bi moom liggéeyam la nekk mooy sàmm kaaraange, fexe ba lépp li nga xamante ni day xaw a sonnal askan wi mu jëlee ko fi. Li nga xamante ni tamit alal bu lewul la nit ñi di ko bëgg a jëfandikoo, mooy gor garab yi ñuy gor ci mbirum àll bi ak it bay ñax boobu nga xamante ni mooy yamba. Donc l'armée bi liggéey boobu la nekk, ba tax na saa su ne bu nekkee ci liggéey boobu dina jàkkaarloo ak ay nit yi nga xamante ni yore nañu fetal di jaamaarloo ak takk der yi nga xamante ni ñoom seen liggéey la ñuy def. Donc lu mel ni du guleet, ndax saa su ne day am, day wone ni daal mbir yi xëy na jafe na, wante nag l'armée bi ci liggéeyam la nekk.
Ci liggéeyam la nekk. Maa ngi ñëwaat Ci yow léegi Gassama, l'armée bi ci liggéeyam la nekk, aar nit ñi ak seen i moomeel. Accalmie amoon na, Aliou Cissé, ba ñëpp am njort gu rafet, rawatina li ñu xaatimoon barke Dembo Ndiaye. Lii ñëw feeñati. Laaj bi mooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy jàkkaarloog armée bi ci terrain bi, c'est des groupes armés ou alors waa MFDC la?
Waaw, dina jafe ñu tontu ci. Donc donte ne tey képp ku yor gànnaay Casamance jàkkaarloo jàmmarloo ak l'armée bi, na dinañ njort ne waa MFDC la. Mais bu ñu xalaat, bu ñu xamee ne lu ko sooxee moo nekk lu ñu tudd opération de ratissage ak sécurisation bu armée di def tool yi nga xam ni ñi fee bay yamba ak yooyu. Laaj bi ñëw mooy: est-ce que ñuy béy yamba yëpp waa MFDC lañu? Est-ce que maanaam waa MFDC rek ñooy bay yamba ci zone boobu? Donc bu fekkente ne mënuloo ci am bu leer, da nga ci xaw a maandu. Mais njort nañu ne njort, parce que képp kuy dem ba jàmmarloo ak l'armée yor ay gànnaay, lu ci ëpp tey ji ci Casamance MFDC la. Donc mun nañ njort ne waa MFDC ñoo yor seen gànnaay, l'armée bi ñëw di def ratissage, donc ñu jàmmarloo ak ñoom. Parce que ñoom également, boo xoolee lu ci ëpp, hormis braquage yi ñuy def, seen activité yu si bëri day dem ci mbirum lu ñu tuddee trafic illicite. Moo xam ci dagg bant la, moo xam ci bay yamba la.
Donc mais bokk na ci li yeewaat mbir mi, li amoon ca Jiñaaki, tax armée ñu yóbbu foofu benn soldat, ba léegi gisaguñu ko. Armée bi jóg. Bi armée bi jógee ay fan gannaaw opération bi ñu doon def, ñu tegandeem dal pour laisser nit ñi mën a waxtaan et éventuellement mën a gis soldat bi nga xamante ni moom la ñu yóbbu. Waaye quelque temps après, démb affaire bi jógaat. Lu xew? Négociation yi la ñu njort ne demul fenn wala boog lan la?
Waaw, négociation, xam nga négociation saay bu am, lu ci ëpp day am lu ñu tuddee ay soubresauts, parce que ñiy négocier ñan la, yan pàcc la ñuy négocier, est-ce que négociation yooyu am ñëpp ànd nañ ci ak yooyu. Donc loolu yëpp day dal di taxaw. Mais est-ce que négociation moo antu loo mu tax yi am? Mais mun na nekk également gars yi day nekk def seen opération de ratissage, ñu dajee, parce que ñoom également bu ratissage yi am nii, lu si ëpp dañuy def lu ñu tuddee ñoom repli tactique, maanaam di daw di jéem a dem fële. Ci biir daw boobu mun nañu daje ak ay patrouille ak yooyu, mu dal di am ay accrochage entre ñoom. Mais ñun daal, en tout cas ci li ñuy njort, ci ñu ñaan Yàlla mu doon loolu, nañ jàpp rek ne ratissage moo am, léeg-léeg ñu daje ak ñoom, mais bu mu doon ne gars yi day jëlaat gànnaay yi, taxawaat pour jàmmaarloo ak c'est ça l'armée bi.
L'armée bi.
Parce que jàmm ji toll na fu nga xam ni képp ku si bugg a dellu gannaaw tey jii ci Casamance, yaakaar nañ ne bootu di nga ci wéet.
Ibrahima Gassama, incident yi ñuy seetlu ci processus de paix bi bari na. Est-ce que lii du ko gën a nasaxal?
Waaw, xëy na dina ko nasaxal, mais teewut tamit waxtaan bañ a am, ndax waxtaan mi ngi am. Xëy na banxaas yi ñoo bëre ci biir MFDC, ndax xam nga loolu mooy jafe-jafe bi. MFDC waxul ci benn kaddu, ndax tey boo wàññee sax banxaas yi nga xamante ni ñoo nekk ci àll bi yore fetal yi, juróomi banxaas la. Kenn ci ñoom moo teg ngànnaay yi delloo ko, mooy faction Jakaay, mooy cérémonie bu am mongoon. Mais des na Salif Sadio tamit, des na César Atoute Badiate ak ay nitam, des na ñi nga xamante ni ñoom ñoo beddeeku ci César, daal di créer seen front bopp. Kon ñoom tamit kenn waxtaanagul ak ñoom, mais ñu ngi lal ay pexe pour jéem a leen jege, xool ñoom tamit naka lañ leen di waxtaanal pour affaire u jàmm. Donc looloo tax mbir yi jafe, ndax Barthélemy, boo waxee ak diw, waxoo ak keneen ki, xëy na dina jox impression que bon, parce que nit ñi de manière globale la ñuy gisee mbir mi. Mais du noonu, MFDC du benn rek, ay banxaas yu bëre la, moo xam ci aile politique bi la, moo xam ci aile militaire bi la. Donc loolu moo tax jafe-jafe am. Lii nag, c'est des actes isolés nga xamante ni bon, léeg-léeg fitna la, parce que armée bi buy doxante ci àll bi daje ak ñi yore seen fetal jaamaarloo, forcément faw mu am fitna. Mais loolu ça n'a rien à voir ak processus bi nga xamante ni nguur gi mi ngi ci. Xëy na dañ ko dul fësal, mais ñun xam nañ ni nguur bi mu ngi Waxtaan ak yenn banqaas yi, xëy na bés bu sottee dinañ ko fësal. Donc loolu moo tax yaakaar am na, donte sax fitna bi am na, mais ñoom ñëpp seen bëgg-bëgg mooy jàmm. Xëy na naka la ñuy demee ci jàmm ji ak kan la ñuy waxtaanal, loolu mooy jafe-jafe bi fu mu toll nii.
Ak lu ñu leen di mën a tegal pour ñu weer ngànnaay, ndegam banqaas yi bari na. Est-ce que je pense que la première chose, essayer waxtaan ngir banqaas yooyu yëpp mën a tolloo kàddu, maanaam ñu yem ci benn kàddu. Su ko defee waxtaan wi yomb dajaleen ñoom. Mission bu compliqué la, mais je pense que ci loolu la ñu war a jaar. Fexe regrouper, réunifier les ailes.
Waaw, xam nga biiru MFDC sax jéem nañ ko, xëy na dafa sottiwul, ndax xam nañ fi groupe de contact ba tey jii ñu ngi ci bànqaasu booru Jakaay IRAPA, ñoom ñoo xaatim ak gouvernement bi. Boo demee côté César, am nga ñu ñuy wooyee comité provisoire des ailes politiques. Donc ku nekk am nga sa bànqaas. Salif Sadio moom it mu ngi waxtaan Rome depuis 2013 ak ñi leen ñetteel mooy communauté Sant'Egidio. Donc cela veut dire que pexe am na pour waxtaan. Xëy na dina yéex parce que c'est assez compliqué, c'est assez complexe. Boo waxee lii tey, suba ñu dellu siyaat ci position bi, indil la leneen, mais taxul nit ñi découragé.
Waaw, c'est vrai que ñoom bu ñuy waxtaan tamit dañuy poser ay conditions sur la table, ce qui est tout à fait normal.
Effectivement, parce que bu ci mujjee sax Bissau, boo gisee ci yenn points yi nga xamante ni juboo nañu pour waxtaane ci, waaye MFDC waxoon nañu séparation, maanaam ñu teqali ko ak Sénégal. Nguur gi ne na boobu teg leen ko ci wet ga, ñu daal di waxtaane yeneen ponk yi. Donc loolu wane na ba tey ku nekk fi nga jàpp yaa ngi koy jàpp, mais négociation la, ku ñëw da ngay ñëw ak li lu gën a kawe. Xëy na ci biir waxtaan bi di nga bàyyi li jàpp li. Donc loolu moo tax ñu tuddee ko processus. Xëy na du nekk mbirum muy gaaw gaaw gaaw, dina am jafe-jafe, mais tey yaakaar bi fii Casamance mooy que jàmm bi ñëpp bëgg nañ ko, commencer par ñoom MFDC. Xëy na approche yeeg point yi ñuy discuter ak ba bañ cee bu bañ a boole communauté bi aussi, parce que loolu aussi je pense que dama ci yee waa ñiy dox jàmm, nañ ci boole communauté bi, mooy la base. Xëy na lu bëre xam nañ ko, lu bëre mën nañ kaa dox, jege nañu ñi yoree fetal yi, ñoom it war nañ cee mën a am wàll ngir jàppale nguur gi ndax jàmm mën a ñëw fii ci Casamance.
Mais en aucun cas daal li xew nii c'est des actes isolés, mënul remettre en cause le processus de paix.
Non, remettre aucunement. Ça, c'est des actes, c'était normal parce que armée bi dafa dem def liggéey, fekk tamit ñeneen dans leur zone, forcément faw mu am jaamaarloo, mais loolu teewut waxtaan mi ngi am. Xam nga sax Israël ak Gaza, donte sax gis nañ ni métti na, mais léeg-léeg ñu toog waxtaan. Donc loolu la, c'est un processus. Donc c'est la négociation, c'est les opérations militaires, c'est des actions de développement. Loolu mooy stratégie nguur gi, parce que tout est urgence. Donc bu ñu bëggee benn bennal affaire bi day xaw a métti, moo tax c'est un tout. Donc la problématique doit être vue dans son entièreté, nu ñu koy waxee ci kàllaama tubaab.
Merci Ibrahima Gassama, jërëjëf, journaliste, directeur rajo Number One FM bu Ziguinchor. Aliou Cissé, ma jeexal ak yow. Ibrahima wax na ko, peut-être li am ay actes isolés la yoo xamante ne mënul remettre en cause le processus de paix en Casamance, mais parallèlement alerte la ci autorités yi.
Bien sûr que alerte la, et surtout que maa ngi dégg temps yi ñuy wax naa dañuy lancer l'opération déminage total de tout le territoire. Alors que chaque fois bu loolu daan am, ñoom xam nga également ci zone minée yi dafa mel ni genre barrage bu ñuy def ñoom pour ñu mun a sécuriser seen bopp. Donc bu opération de déminage total ñëwee am, mun a am ay signalement la pour mun a négocier, peut-être pour wax leen ne également on est d'accord ci li ngeen def, mais na nga xam ne également ñun également nan lañu mën a am suñu sécurisation. Donc
Surtout que autorités yi dañoo lancer le plan Diomaye pour la Casamance.
Voilà, donc yooyu yëpp dafa ñëw taxaw. C'est comme si aujourd'hui plan Diomaye pour la Casamance, boo xoolee, essentiellement c'est économique, c'est social. Ok, nañu boole ci également le déminage total. Ok, donc c'est comme si dafa am, maanaam dafa am accord total. Ñoom de l'autre côté, il faut que ñu jëm a signaler pour xam ne écoutez, li ngay def am ngeen ci droit, mais na nga xam ne ñun également il faut que ngeen bàyyi ñu xel. Donc maanaam boo lu ko sama doon wax léegi, il faut que ñu lever la barre très haute, xam ne écoutez, on est là. Booy na di négocier li ngeen bëgg nii, boo ko naree am si ñun ngeen jaar pour mu mun a nekk. Donc yooyu c'est des surenchères yoo xam ne mënut a ñàkk dans un processus, surtout bu mel ni aussi complexe que celui de la En tout cas de la paix en Casamance.
De la paix en Casamance. Jërëjëf, jërëjëf Aliou Cissé, journaliste indépendant, yàgg liggéey ci dossier Casamance. Gërëm it Ibrahima Gassama, journaliste, directeur rajo Number One FM bu Ziguinchor. Jërë ngeen jëf, gërëm waa Ziguinchor yëpp, waa Casamance. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Xibaar yi fii lañ ci yem. Laata ñu yëkkati nag, mu di ma wax leen xibaar bi ñu dab léegi. Moustapha Diop, gannaaw ba ñu ko dégloo ci commission d'instruction haute cour de justice, def nañu ko mandat dépôt, maanaam daal yóbbu ko kaso. Kaso lay fanaan ni ki tey jii. Mbirum détournement de deniers publics, détournement présumé la ñu koy toppee moom Moustapha Diop. Fa la xëyoon tey, waaye ci mujjantel gi teg nañu ko mandat de dépôt. Kon boog kaso lañ koy yóbbu di ko poursuivre délit détournement de deniers publics. Daañu ci dellusiwaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mu doonoon Barthélémy Ngom ci kàddu gi, Kaderlo ci machine bi, Yacine Pouye ci digital bi, réalisation Anna Rocha, chef d'édition Awa Mbaye. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Gërëm it ña nekkoon ci production RFM région, correspondant yi ñoom ñëpp. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tabaski ren.